La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kuy daj ba daje coow nag, daj bay dajale ñàkk ko koo dajeel. Kii ñu dajeel mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi raama doomi soxna yi gàgganti gànnaar tuuloo nasaraan si taltalub jàngu yi. Ren Iblis si jeewal ay chamini lahu inde jeewal Iblis ina di tagu bi yaawali Xaadim borom nit ñi. Waaye suñu xel dem na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp babu muridi wala muridaat ba fal ba Yaasin Daawud mi ci mbul lu mu sa am jox na ko Cheikh Bamba Xaadim Rasul. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii ci Daaru Fall, ñoo ngi fii ci Daaru Fall. Ah, dëkk bu tedd, dëkk bu leer, dëkk alquran. Xam ngeen ni wàcc nañ fi ay kaamil yu bari, jàng fi it ay xasaayit yu bari yu takku, waaye def fi salaatu ala nabi yu takku. Mbokk yi, dëkk bii nag, xam ngeen ni buñ ko tuddee sa xel di dem ci jàmbaar ji, borom Daaru Faal, jàmbaari Serigne Touba ja. Foo Moussa na seen muy dem, jërul ngay laaj, ci alquran rek lay dox, jërul ngay laaj ci ndigal rek lay dox, jërul ngay laaj ci ak bokk rek lay dox. Waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, borom Daaru Faal. Waaye sëtam bu baax bi, Serigne Maam Sëwru, bi mu ñëwee wàññiwul, daa yokk. Serigne Maam Sëwru, nee naa ko yaa teral alquran, yaa saxal alquran, yaa dundal alquran. Innahu la quranu karimun fi kitabin maknunin laa yamassuhu illa mutahharuna tanzilu min rabbil alamina. Sëriñ Maam Sëwru la ca maam day sët rek koy jël. Yàlla na yàlla sa jàmm yàgg. Mbooloo mi tey foo sànni mbatt mu tak, foo sànni mbatt mu tak. Waaye xam ngeen ni nag bu tuddee Sëriñ Maam Sëwru, sa xel dem ci jàmbaar yii, kilifaam yu baax yi, Sëriñ Ibrahima Biram Fall, xalifa borom Daaru Fall, di ko yàlla baaxal, bàyyi ay teem yëpp, moom itam teew ngir bis bi. Yàlla na ko ak bokk fay. Waaye xam ngeen ni sëñ Abdou Khadir Fall, xalifa sëñ Ibrahima Fall, moom itam teew na teewaay wu am solo.
Doon itam nag rek li nu alxuraan digal: rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufun rahim. Loola mooy ñaanal ñi jiitu, yàlla yërëm leen, ñaanal ñi jiitu ñu daje njégali yàlla, waaye ñaanal ñi fi des nag ak noonoo ak bañante ak mere bañ a tàbbi ci sunu diggante. Loola nag day mel ni bis bi loolu la rek, mooy ñaanal ñëwee te ñun ñi fi desit ñu xool nu ñuy ànde ak nu ñuy dundale sunu bokk, nu ñuy dundale sunu taalibe. Loolu daal bokk na ci yi nga xam ne moo sabab bis bi, fàttali ko sunu kilifa gu tedd googu nga xam ne da doon liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan, doon liggéeyal Serigne Touba ci bay dunde, doon liggéeyal Serigne Touba ci defar aw nit, doon liggéeyal Serigne Touba ci boole jullit yi. Jëmm joojee nag moom la ñuy fàttaliku tey. Loola nag mooy li borom xam-xam di wax rek: man arraxa waliyan fa ka annama ahya. Ku taarixal wali yu mel nga ni dundal nga ko. Kon jataay bii taarixal nitu yàlla la, te mooy delloosi ko ak fàttali ko, fàttalee ko. Barab bii nag fi laa man ndigalul dëkk fi 1914 bi sëriñ bi joxee ndigal borom Daarul Muxti mu sañ ci Daarul Muxti. Ci at moomee la jox borom Daaru Faal ndigal mu sañ ci dëkk bii di Daaru Faal. Booba ñetti dafa tibb ñaari suuf jox ko, muy suuf fii ñu nekk, muy xump la tuddoon, ak suuf su ñuy wax wit ndey. Suuf wit ndey soosee nag, sëriñ bi daa waxoon ne suuf si nangu na waaye jaww jaa nanguwul. Suufu xump sii nag, mu ne ko suuf si nangu na, jaww ji nangu na. Mu ne ko nañu fa toog, lépp dana leen fa fekk. Xamal ko it ni ko neel njaboot gi ñu sax ci jaamu yàlla ak liggéey. Loole it ci la kilifa gi nekkoon Bàyyi koo fi, njabootam gu tedd gi di ko ñaanal ak di ko fàttaliku. Ànd ak nag bokkam yu baax ya nga xam ne nag ñoom la àndaloon. Bokkoon ca rakkam Sëriñ Ibrahima Ngóone Tine Fall. Bokkoon ca rakkam Sëriñ Omar Ngóone Tine Fall. Bokkoon ca doomam Sëriñ Habibu Fall. Bokkoon ca Sëriñ Mouhamadou Ba Makka. Bokkoon ca Sëriñ Ibrahima Mbeng. Bokkoon ca Sëriñ Mouhamadou Ba Mathiaw. Bokkoon ca Sëriñ Modou Fall Ndand. Bokkoon ca Sëriñ Abdoulaye Guèye, ñu gën koo xam Sëriñ Abdoulaye Maram Ngom. Mu bokkoon ca Sëriñ Maye Ka. Bokkoon ca Sëriñ Samba Ngay Sel Ka. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Mathioun Ndiaye. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Alxasan Lo. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Mabirima Diagne. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Matumbu Diagne. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Ñaaki Bey. Mu bokkoon ca ñooña Sëriñ Laman Sën Wadd. Mu doon njaboot gu yaatu. Bokkoon na ci it mag mu ñu doon wax Sëriñ Mathioun Kanji. Bokkoon na ca mag mu ñuy wax Sëriñ Ali Sall. Bokkoon na ca mag mu ñuy wax Sëriñ Baara Samb Palen Dédd. Kilifa yi yëpp borom daaru mii la ñu àndalan, doon liggéeyal Sëriñ Touba ci diine ji, doon liggéeyal Sëriñ Touba ci jàng ak jàngale, doon liggéeyal Sëriñ Touba ci ànd ak moom ci lépp lu yëngub diineem. Kon jëmm jooju daal la ñuy fàttaliku. Ñii nag mooy ñi nga xam ne ñoo ànd nag moom ñoom ñëpp. Seeni sët am na ci ñoo xam ni yegsi nañu, am na ci ñu nekk ci yoon wi di ñëw. Waaye mboolem ku borom daru àndalan daal yaa ngi ci biir bis bi. Seen sët yu baax yi ñu ngi ci biir bis bi. Bis bi nag jullit yëpp xañ na ci, ndax alxuraan rek lañu ko laytaaye. Ci alxuraan moom yóbbaale na ñëpp, ndax maa faratna fil kitaabi min shay. Kon daal Sëriñ Assane, loolu mooy liñ ciy tënk rek. Xam naa leneen li ci des jataay bi incha allahu.
Kuy dégg Maam Birane rek te xamul kon maay Maam Birane ñu maa woon fii di liggéey sëriñ bi, di jëlee fi ay addiya di ko yóbbu Njaaréem. Xam naa ci résumé rek.
Waaw, borom daaru dey, Yàlla daa dogal ku am jaar-jaar yu bari la, ndax mi ngi njëkk a jaar Notto Gouye Diama ci jàng alxuraan, waaye ma nga ko mokkale ca Ndogal Jeng, ma nga tafsiré alxuraan ca Madina Bey. Foofee la ko sëñ Madina sancale woon dëkk bu ñuy wax Màkka Fall. Foofee la ko joxe woon wérdu Tijaaniya. Bi mu sancee Màkka nag, foofee la nekk di jaamu Yàlla ba sunu borom boole ko faak mag ñu baax, magi diine. Bokkoon na ci ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Ba Makka. Moom dëkk boobu lañ koy dàkkantele. Ginnaaw dëkk boobu nag la daal di tànn dem fii ñuy tudde Leex. Diggante ma géej gi 1 kilomètre la. Foofee nag la nekkan di bay. Foofee la ko leeruk sëriñ bi feeñoo, mu dem Gànnaar joxe boppam Seyxina Ahmad al Xadim. Foofee nag ba muy dem, Mor Birangaan la tudd, waaye ba mu yeggee la ko sëriñ bi ne ko Ibrahima Fall. Moo tax li des ci ak dundam lépp Ibrahima Fall la ko ñi fekke jataay ba ak ña ko xam doon wax. Waaye Mor Birangaan ji moom mooy la jiitu woon Sëriñ Touba. Bay itam la daan def. Ginnaaw njàngale ma ak yare ba, moom da daan bay. Bay dër yi moom la daan bay, lojum, xeeti lojum yi moo ko daan yóbbu Njaaréem. Ay gëléem it ñoo ko daan sëf. Lojum yi daana jóge fii di dem Gànnaar. Dem na fa ba mu ko ne Ibrahima yoon yi tegala lu ko waral, mu ni ko bañ ko nu fàtte. Mu ni ko Ibrahima deesu la fàtte fii, deesu la fàtte fan jëm. Def na ko ca Ceheen Jolof. Mag ñi nee ñu gëléem yi yii dem dañuy dajeeg yi ñëw, yi ñëw di dajeeg yay dem. Bi mu ñëwee Njaaréem noonee la daal di mel, ndax bi mu ñëwee Njaaréem itam noonee la lépp daal di yokkoo. Mag ñi sax nee ñu daan nañu séentu gëléem yi di wax ne gëléem yi caawa gi daa gudd wala yoon yee jigéen ñi, ndax booba li muy yónnee Njaaréem dafa bari, ndax booba tool yi lu ci ñor rek daal di koy teg ci ay gëléem. Yan yi mag ñi yenu ko, mag ñi daan nañ yenu. Li mu daan saf ci ay gëléem bokkul ak li mag ñi daan yenu. Mag ñi nee ñu daan nañu woo ñu war a yenu, ku ci ne borom daaru da lay wax ni la xoolal loo attan ci yan fii ba Njaaréem, ñu yenu ko. Ñi yenu ay doomi naajo, ñi yenu ay saako yoo xam ne pataas lañ ci def, ñi yenu ay saako yoo xam ne mboq ci ne, ñu yen leen ko ñu wuti Njaaréem. Yooyu nag nee ñu bu musaana ñëw sëñ bi da ciy am mbégte lool.
Nee ñu am na bis mu ñëw andi hadiya yi ba àggal. Nee ñu foofa keroog sëriñ bi bég na ba kon Ibrahima loo bëgg ñu berndeele la ko, waaye borom daaru ni ko laaxub ci fay. Sëriñ Amdi Xadi mii nga xam ne ab sëtama, nga xam ne soxna Xadi Fall mi ko meññi borom daaru yi baayam, nee na sëriñ Mor Talla Fall mos na koo wax ni ko Ahmadou Moustapha, am na jàmbaar ju daan jóge sowu jant di andi ay gëléem di ca sëf ay lujum. Ah, kooka lu mu doon ci yow? Nee na mu ni ko kooka mooy sama maam ndax moo jur sama yaay. Nee na sëñ Mor Talla damaa daal di xëcc taf ma ci ab dëndam ni ma doom, sopp naa la lool, bëgg la, waaye bis ni ki tey gënati naa laa taf ci sama bopp ngir sa maam ju tedd joojee day musta yendu njaareem te àddina bépp xamul ne sa maam ja ñëwal na Serigne Touba. Kon kooko jëfam yooyu jëf yu ràññiku la woon. Doonan koo xam ne nag tund sowu jant gii moom Serigne Moussa Ka waxe woon rek, Serigne Birangaan Fall, Serigne Mamour Fall, waa sowu jant xam ni seeni laxwaal. Loolu kon jëmm ju ràññiku moo aman loolu, ndax Serigne Moussa Ka ku ne xam na ni muy ràññi ko woon ci kër Serigne Touba, ku mu xam ba xam jëfam ni mu toll ci sowu jant nag, loolu day tegtale ni ku réyen jëf la koo xam ne ñi nekkoon ci keppaaruk sëriñ bi ñëpp xaman nañ ko. Kon daal kooku Serigne Assane, kooku mooy jëmm ji ñuy ñaanal fi.
Siyaaram bu mujj rek, sëriñ bi joxoon ko gaal.
Waaw, siyaaram bu mujj ca njaareem, sëriñ bi da koo jox gaal goo xam ne da ko ni bu mu laal suuf lu dul fa sab ruum. Nga xam ne nee na bi mu jógee njaareem, buñ ko tegee ci kaw saxaar gi, fu nu wàcc dañ koy tóoj. Na kër maam Codé Dieng gi nga xam ne ci la jaar ca Thiès ngir waajal dem siyaar yi Cheikh Ibrahima Fall magam ja, nee na dañ koo tóojal gaal gi. Nee na ba mu war a xëy dem ca saxaar ga noonu, nee na gaal gi ci ëttam bii ñu toog tey la laale si suuf. Nee na noonu la daal di def. Nee na bi Yàlla dogalee mu yegsi, ñu tàggee ko taalibeem bu ñuy wax Serigne Ñaaki Bey, ni ko Sëñ Ñaaki dafa wàcc liggéey. Nee ñu mu ne ah, sama sang bu tedd ba de damaa joxan gaal te dama noon bu ko ubbi lu dul fa sab róom. Nee na bi mu ko ubbee ñetti càngaay la fekk yoo xam ne ngir wàccaayal ko dem la. Mu daal di fab benn wàccaay ba joxe ko, ñu yóbbu ko lambaan waajal ci Sëñ Ñaaki. Ajuma ja dellu si, Sëriñ Macoon Njaay mi ko joxoon xuru lorin, tool bu mag la woon, daal di wàcc, mu daal di joxe beneen ba ñu sànge ko ko. Ba ajuma ja dellu see nag, moom borom dër mu wàcc, ñu sànge ko mbalaanu ñetteel ba. Kon càngaay yooyu ko sëriñ bi jox ci ak mujjam noonee la demee woon. Kon jataay bu mujj ba lool la. Jataay bu mujj ba it waxan na ko nag ni ko Ibrahima, boo demee na nga wax njaboot gi ñu sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Nee na mu wax ma ko ñetti yoon. Nee na bi ma ñaanalee may dem, nee na juróom-ñaari jéego laa seqi. Nee na mu ne ma Ibrahima, li diggante bi gàtt gàtt bu kenn dégguma ko woon. Nee na bi mu ñibbisee sax daa wax ne nañu ko wool njaboot gi ci dëkk bi ak njaboot gi ci tund bi, ba ca ña nawetaane woon nañ leen dabu. Bi ñëpp ñëwee nag mu ni leen sama sang bu tedd ba dama wax ma sax ma ànd ak yéen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Nee na bu ma ko ànd ak yéen def de ëllëg ñu ànd jariñu, waaye nee na bu ma ko defee te royu leen ma ci nag, bu ëllëgee lu waay gis bu mu yedd kenn yedd boppam. Loolee daal mooy jataay yu mu jëm. Kon nag noo ngi sant bu baax.
Mu mel ni ajuma ji rek njëkk ci weeru digg bi ñu di ko amal fii ci Fall Diogo, mel na ni ñëpp teew na rek, rawatina fii ci gent bi. Soo ba léegi rek, rawatina fii ñu jógee muy bërëbu ziar bi. Mbokk taalibe yëpp ñëw nañ.
Xam nga sëñ Ablaye mi dim caatam moom moo joxe woon ndigalul ajuma ji jëkk ci diggu tabaski. Moo waxan ni nañ ko ci ñaanal. Ah, Yàlla dogal na it saa fu ñëwee mboolem ku sa maam ànd nag borom daaru di nga teew, mboolem sët yi mu am ci réew mi ci gox yi fasantoo den teew. Loolu la Yàlla dogal. Tund jogo gépp dañuy teew, ñu yendu fee jàng alxuraan, yendu fee waxtaane jëmmam ja ak dundam gu sell ga Waaye itam yendu fee doxuk bokk ak dénkante ci diine ak laabirante, waaye itam ak jàng fi xasaayid yi Cheikhina Ahmad al Xadimi ak siyaar tam rawdoom bi, ndax bi mu wàccee fii lañ ko denc. Moo tax barab bi itam dañ koy yendoo ziyaara. Waaw, loolu daal mooy doxinu bis bi, incha Allah.
Mbokk yi, lu baax a ngi noonu, ku mën na nga def. Bawol di wax, Kajoor di wax, ku mënul na nga bàyyi. Bawol di wax, Kajoor di wax. Sëriñ Maam Sëru, yaa man lu baax di ko def, Bawol di wax, Kajoor di wax, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye sëñ Mustahin, jàmbaari Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ah, ñëw na, yëg si na. Sëriñ Moustapha Mbacké Taïba Ndiaye ñëw na, di sëtu sëñ Bamba, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Xaadim Mbay, sëtu Cheikh maam Cheikh Sadio Mbay, di ko yàlla baaxal, teew na. Waaye xam ngeen ni sëñ Modou Diouf, général général yi, moom sëriñ Touba Diouf teew na. Waaye xam nga ni, ah, tubarkalla, sëñ Abdou Latif Mbay, sëtu sëñ Mapaate Mbay, di ko yàlla baaxal, teew na. Waaye xam nga ni sëñ Cheikhouna yaa salaam, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikhouna yaa salaam moom sëñ Abdourahim, di ko yàlla baaxal, teew na. Mbokk yi, Sénégal gépp teew nañu. Sëñ Moustapha Mbaye jàngkat moom itam teew na. Waaye xam nga ni daal, tubarkalla, tey daal Darou Fall fo sànni matt mu tag. Waaye nag chaîne bii ma jàkkaarloo nag, kaw sa di nga maam di Kawsara TV, di chaîne bu am doole, chaîne bu am solo. Waaye mbokk yi, damay wax ni àdduna kuñu kuñu la, ku ñu rusa fi nekk, ku ñu dimbalee, ku ñu ragal. Addina ñett ñoom la: soo koy mën ak say bokk, soo ñëwee fekk ni lu baax na nga ko bokk ak ñoom, loo yor bokk ak ñoom, loo yor nga bàyyi ko ak ñoom, da sa yàlla sa borom mi ni maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin. Mbokk yi, nañ teg foofu sunu baaraam ba ci kanam. Cérémonie baa ngi bëgg a tàmbali. Kii wax ki nekk ci kaddu gi nag, seen mbokk, seen xarit Massamba Seck, Mboro FM. Mbokk yi, Sénégal sunu gaal, bu duggee ci gaal la yor am bu ñaan am bu mucc, da nga ñaan gaal ga mucc. Bu gaal ga mucc am bu mucc nga mucc. Sénégal sunu gaal, yàlla na nu mucc. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ba ci
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.